Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, Sa Thiès, attention Boy Poulo. Eh, attention, dooral ma door door mu daan xaj na ca Sa Thiès yee Poulo, attention, ñu c'est mat la soit Poulo ca ko daan na ko. Eh, Boy Poulo daan na ko. Boy Poulo daan na Sa Thiès, mi ngi noonu, le retour gagnant, retour gagnant de Boy Poulo, retour gagnant de Boy Poulo, retour gagnant de Boy Poulo, mi ngi noonu. Retour gagnant de Boy Poulo. Waaw, mi ngi noonu. Retour gagnant de Boy Poulo. Toog na 5 ans bëriwul, 5 ans bëriwul, le retour de Boy Poulo. Waaw, bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. École de Mor Fadam la jógee. Waaw, pensionnaire de l'école de Mor Fadam, Boy Poulo bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, tey la tey mercredi 17 avril 2024, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ibrahima Badiane à la tête de la structure Badiane Production moo organisé. Boy Poulo daan na Sa Thiès numéro 2. Aca mbër.